Jërë ngeen jëf, ami internet yi bàyyi xel MPROD TV bu baax bi, fii rek la, amul feneen. Saa su nekk rek ñuy waxtaanee xew-xewu jamono. Tey nag ñu dalal koo xam ne ndaanaan la, di suñu yaay, waaye tamit nekk kilifa ci réew mi, di Ndeye Ndiaye Tyson mi nga xam ne ndem si Yàlla nongoloo moom la woyoon woy bu rëy ba. Moom moomee nga xam ne defal na Sénégal ci lu bëri ci combat ci li nga xam ne mooy wàllu politique. Ñu ràññee ko woon nag suñu maam Ablaye Wade. Ñu nar a waxtaanee nag actualité politique oblige, ndax ci réew mi bokk na ci ñi nga xam ne ay jigéenu jàmbaar lañ ci wàllu politique, waaye tamit ca beneen wàlla ba, ca sport, ca làmb. Gis ngeen liggéey bu am solo bi nga xam ne jot na ko ci def. Su dee noonu rek, damay bàyyi sama yaay, sama xarit Ndeye Ndiaye Tyson mu nuyu internetu MPROD TV. Su ko defee rek ñu waxtaanee ko nànk, incha Allah. Ndeye Ndiaye Tyson, comme ni ma ko waxee samay njëlbéen wax, doon jàmbaar faq dëgg, macha Allah, ñu ngi lay nuyu fii ci MPROD TV.
Waaw, maa ngi lay fay Paco, di la ziyaare, di am kontaante ak mbégte bu baax a baax, ndax lii moom sama yëfi bopp la. Di nuyu Madoune, di wax lu yàgg lu nekk dëgg la. Di ko ñaanal nag bu baax. Mu nekk xale bu yàgg am jom, yàgg gëm boppam te xam fi muy teg tànkam. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, seen bi Yàlla na dem ba nekk ci télé yi gën a mag ci télé yi. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi koy wax samay njëlbéen wax, nga doon jàmbaar bokk ci politique gu Sénégal, ñu ràññee woon rek suñu maam Ablaye Wade. Jamono ji nag politique gu Sénégal jaxasoo lool. Ousmane Sonko mu nga ndugg siin foofee ca suba xutaan, ñu téye ko fa. Yàggul dara ci ay information dégg nañu Pape Alé Niang bàyyi nañ ko, moom journaliste bi. Mu bëri nag ñi nga xam ne jot nañ leen jàpp, ñenn jàppee ne ay wàllum détenu politique la, Macky Sall daf leen jaay doole. Ñeneen ñi sa wàllaa ba jàpp ne ñoom ñoo dugg ci wàllum politique di wax luñ xamul moo tax ñu jàpp leen. En tant que ku bokk ci politique, doon jigéen, nan nga gisee mbir moomu, sama yaay Ndeye Ndiaye Tyson?
Waaw Paco, ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci Seydina Mohamed sangub sang yi, sant suñu ay waajur bu baax a baax, di ñaanal kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di ñaanal waa Sénégal nag ak waa diaspora bi, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax, di ñaan Yàlla Sénégal jàmm, ndax Sénégal fi mu ne nii jàmm ji sori na fi torop, metti na torop. Képp kuy jullit, képp kuy doomu aadama rek ngay yeewoo ci réew mi wala ngay yeewoo bitim réew di xool li nekk biir Sénégal, mais sa xol du neex, munoo lekk ba suur, munoo naan ba màndi, munoo nelaw ba yandoor. Mu nekk loo xam ni nag vraiment nekk na loo xam ni dañoo war a xeex, rayante, ñaan Yàlla, raxas suñu xol yi ba mu set wecc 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 wecc, ñu yéenante jàmm ba jàmm ji dellu si waat Sénégal. Ndax man jaboot laa, yaay laa, te Olof Njaay nee na jaboot jàmm rek mooy mboqam. Moo tax politique gu Sénégal fi mu ne nii war nañ ci wax, ndax metti na trop, metti na trop. Ndax en tant que yaay, soo yeewoo gis sa ay moroomu jigéen nekk ca kaso ba, gis sa ay doom nekk ca kaso ba, gis sa ay frère nekk ca kaso ba, ñii doon uti ji di daw di indil seen waajur yi ñu lekk, ñii doon daw di uti ji indil seen njaboot ñuy lekk, soxna yi di góorgóorlu di accompagner seen njaboot yi, ñu xëy xëy tëj leen ne ca kaso ba ci loo xam ni munoo wax ci dara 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 la tegu. Nekk na loo xam ne képp ku nekk yaay rek metti na la ci sa biir xol. Ku nekk nag ak ngeen ngay manifesté woo. Ñun nag li nga xam ni mooy suñu cër ci réew mi mooy defar. Defar nag dafa bëri ay façon, te comme li nga xam ni coow li kenn moo ko war a muy président Macky Sall, ñu dañ koy ñaan en tant que yaay, soxna yee nga xam ne ñu ngi leen téye ñuy def grève de la faim, vraiment metti nañu. Na xool ni fii ku fi mënti doon rek ak koo mën a doon, jigéen moo la jur, te jigéen mooy lépp. Na ko xoole foofu, xool ni doomam yooyu mu sukk jur tey suñu wàccee seen yaay moo leen tegal añ, xool ni moom bu ñibbisee soxnaam moo koy taajal reer. Mu xool ni yaay yëpp benn lañ, soxna yëpp benn lañ, mu xool te Yàlla rek tax, te xam ni li ko fi dese bëreetul, li ko fi dese bëreetul. Liggéeyal na Sénégal, Sénégal delloo na ko njukkal, ndax mook ay moroomam a doon ut, ñu bàyyi ñëpp ñëw jàpp ko. Li ma si wax, ku mel ni Pape Alé Niang mi tey jii, man ak moom ànd nañ lu yàgg yàgg yàgg. Ndeysaan, mu nekk jàmbaar joo xam ni kenn mu la ko wax, sonnal Macky Sall ci lu baree bari. Moom Pape Alé Niang, man fekk naa ba tey ñu proposé ko xaalis bu bëree bëree bëri. Waaw, mu ni du ko def, askanam moo ko ñor, président Macky Sall lay àndal. Te boobu président Macky Sall amul lu mu ko jox, ndax boobu mu ngi nekk ci opposition bi. Kon tey jii lu ko Pape Alé Niang mën a def ak lu mu ko mën a wax, war naa xool démb la ko Pape Alé Niang defaloon ci lu baax. Te nag Olof Ndiaye nee na ku jiitu il faut mu am ñu nekk si ginnaaw di wax. Président li ko war fi mu ne nii mooy mu jéggale te jëlale, ndax képp ku naan ko tëjal, ku naan ko jàppal, nañ ñuy dee du ay mboqam, ndax coow li suba moom dong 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 moom la ñuy wax. Ndax tey jii bu xoolee ñu ko wër ñëpp.
Dafa war na xam ne bu doon ñooñu kese tey du falu. Ñi ko wër ñëpp tey bu doon moom dong du falu tey. Ndax ba mu méttee ba métti ñooñu la doon jàkkaarloo. Kon tey jii ñooñu ka ñu nekkaloon muy président Ablaye Wade, ba mu jógee ci nguur gi dañ ko faa bàyyi ñëw ci moom. Ñooñu tey suñ koy wax nii la nii la, na ko leer ni bis bu fi jógee te 8, 6 weer ko fi dese. Bu fi jógee ñooñu tamit dañuy delluwaat ci ñeneen. Coow li coow li moom la ñuy tudd. Kon président, ñu ngi lay ñaan en tant que yaay, en tant que jigéen, sëñ Baara Ndiaye mais nga xam ni dafa yore daara, ñam fa nekkal ñëpp seeni doo seeni waajur seen loxo jotu seen ginnaaw, ñu jël ko dénk leen ko, mu leen di jox añ ak reer ak ndékki, dëkkoo leen. Sëñ Baara ñëw moom kooku nga jël téye ko tey jii, te téye ba nga ko fa téye jariñu la dara, te yaa ngi koy yàqal ay askan yoo xam ni tey jii moo leen doon jàppale ci seeni njaboot.
Mais est-ce que Macky Sall moo jàpp sëñ Baara Ndiaye aussi tamit? Xam nga Sénégal réewu yoon la aussi. Sëñ Baara moom ak yoon ñoo am problème, donte politique am na. Ndax su ma dégg sa biir wax ba tey dafa mel ni da nga bëgg wax ne Macky moo jàpp gaay yi.
Mais xam nga fi mu ne cooli cooli Macky la.
Ah, moom Macky la.
Waaw, mais xam nga tey ji bu ñuy wax loolu, sëñ Baara waxu fi loo xam ni mën nga ci teg loxo. Te pourtant am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir état bi, mais lekk suñu xaalis.
Nguuru Sénégal.
Si nguur ba fii nii bari na. Ah, mais loolu kay ñëpp ko xamandoo. Politiciens yi kay ñu ànd ak Macky Sall ñëpp nag. Képp kuñ ci wax gisagoo kenn kuñ ci tëj. Te lépp lu sëñ Baara wax.
Ñu ngi lekk.
Mais ñu ngi tëdd ci suñu ay climatiseur, di lekk suñu xaalis, di dawal suñu ay oto. Président moo ñu ko gën a xam, moom mi nga xam ni këyit yëpp ci loxoom lay tege. Te àdduna bi yëpp yëg nañ ko. Ay nitam wax nañ fi loo xam ni Pape Alé Niang waxu ko, Sonko waxu ko, sëñ Baara waxu ko, Amit kii, mais kii soxna si sant Dia waxu ko, ak ñeneen ak ñeneen, kenn waxu ko fi. Defuñu sax. Xam nga ñooñ da nga naan da ngay wax, mais ñi jëf, ñi lekk ñu xaalisu Sénégal. Te président, soxna yi nga xam ne ay cotisation lañ doon def, mu jàpp leen. Mais moom parti am avant muy taxaw dañ doon cotiser. Mais loolu fi lañ ko fekk te fi lañ koy bàyyi. Président na xam ne 6 weer moo ko fi dese. Président, rafetalal sa ginnaaw. Àdduna bi yàggul tel ba faaw amul fenn. Te doomu aadama bu nekk dangaa war a leble lu baax, ndax xale yi tey jii ñooy mujj doon mag. Président, way wu rafet jar na lu nekk. Suñu maam yi buñ ma saan a wax loo leen mënoon a indil, dinañ la suñu kàddu raw nañu, ndax way wu rafet. Président, li nga def bëri na. Président, dañ lay ñaan ngir Yàlla nga bàyyi ñi nga xam ne da nga leen a téye. Ousmane Sonko sa raq la, bàyyi ko mu ñëw si njabootam. Xawaan Baranko mi nga xam ne mu nga dëkk ba France, ngeen mën koo bàyyi mu dem. Mais lu tax mënoo leen a bàyyi Ousmane Sonko mu dem këram, sëñ Baara Ndiaye ah ak ñeneen ñi mel ni ñoom ñëpp? Président, rafetalal sa ginnaaw. Li àdduna dara jaru ko fi, te lu dul baax baax moo ko gën. Xoolaatal njaboot gi nga xam ne ñoo nekk sa ginnaaw, yaay yi nga tëyee. Man surtout yaay yi metti na ma trop, jigéen ñu jàpp te ñu ngi def grève de la faim, mais metti na. Président, ñu lay ñaan, ah, ku xam ni rek yaa ngi ci réew mi ak noo mën a toll, am nga yaay, am nga soxna, am nga ay raq, nga xool ci ñooñ kuñ ko ci defoon dina la metti. Affaire yi nag, mbubb nag moom, soo bëggee xam nan la mel, da nga koy jéem a sot sol. Boo ko solee mu yem ci yow, keneen koo ko solal du am problème. Mais lii ngay def nii, jàppal ni bis bu ñu la ko defoon, président, neexul de. Président, dañ lay ñaan en tant que yaay, li nga jàpp lépp nga bàyyi ko te Yàlla rek tax. Ñu ngi la koy ñaan en tant que sa jigéen, en tant que doomu réew mi, en tant que jigéen ji nga xam ni da di yaay te gis ay moroomu jigéenam di fanaan si kaso yi, seen doom yi di tumuranke. Président, àdduna yàggut te lépp dañ koy nettali, nañ ko rafetal. Waaye ñu ngi lay ñaan nga bàyyil ñu soxna yi, bàyyil ñu xale yi, ñu dellu liggéey seen liggéey. Ah, nga bàyyi Ousmane Sonko, Pape Alé Niang, Serigne Bara, ay Karim ak ñoom ñëpp.
Déet, Karim kay fu mu ne nii léegi moom nice, ndax moom ak Khalifa yëpp.
Non, Karim ak Khalifa, waaw, loolu waaw, ñooñu, waaw, ñoom ñooñu laay wax, ndax boo xoolee ñi nekk ci biir bari na. Ah, Pape Abdoulaye Pouye.
Waaw, Pape Abdoulaye.
Ah, nga xam Pape Abdoulaye Touré. Ah, man dama koy seeti ji, macha Allah, mu nekk moom tamit xale bu jàmbar ak ñi mel ni moom. Dama leen fay fekk ndeysaanam ak coono ba ñuy jànkoonteel. Président, ñi nga jàpp ñoo la doon xeexal. Ñi nga jàpp tey ñoom ñoo la doon xeexal. Ma fekke ko man. Ñoom ñoo la doon xeexal, nekk ci tali bi, ñii dee, ñii dund, ñii ne ci hôpital yi. Président, ba nga faloo ba tey ñoom ñëpp genn wàll kenn liggéeyut. Kon tey ji buñ gisaatee lu leen metti di xeex, dangaa war a naxtaanante ak ñoom te xam ni jeexal nga ba pare. Te lépp luñ la mën a wax ba mu metti la, fii ak 6 mois dinañ la wax lu raw loolu te doo leen mën a tëye. Kon rafetal ko rek, loolu du la wàññi dara. Te sénégalais yi nag mënoo leen a fay, ndax liñ la lebal mënoo leen ko fay mukk. Lu nekk defal def nañ la ko fi ci réew mi. Kon président, xoolaatal sa bopp bu baax a baax.
Te nga wàcce sa xol te nga yërëm doomu aadama yi.
Am na solo. Mooy damay dégg sa biir wax, li ci ëpp mooy da ngay ñaan njekk ki nga xam ne mooy njiitu réew mi, waaye cri de cœur aussi dama ko cay gis. Mu mel ni si sama xel mu gàtt, yow Macky dafa am entourage boo xam ne ñoom ñoo koy dugal ci guuta jamono juñ toll.
Mais ñoo ko ciy dugal, ndax xam nga Macky xamul fépp, xamul lépp, mënul gis lépp. Ndax kilifa su àndee ak yow da nga koy defaral. Yenn saay sax nga gis loo xam ne jaaduwul, nga dem lijjantil ko ko ba mu egg, te kilifa du ko yëg. Waaye kilifa bu demee liggéey ba sonn ak réew ni mu mettee te diis, bu kii dikkee dóor fii, kii dikk dóor fii, te ñoom ñëpp seen intérêt personnel moo leen tax a jóg. Seen intérêt kese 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 moo tax ñu naan président dóoral fii, dóoral fii, defal lii, defal lii, jàppal kii, tëjal kii. Mais xoolal suñu njaboot gi ci dee. Xoolal njaboot gi ci dee, ëmb 9 weer, benn fan ba dikk di la bëgg a rey, nga ñàkk sa doom ci noonu. Te yow booba ña la koy wax ak yow yaa ngi jël say doom di tam-tamal, kaa ñu reer, kaa ñu ndékki, jëndal yére bii.
Maanaam seen intérêt personnel.
Seen intérêt personnel, te àdduna doxewul noonu. Nañ xool ñi nga xam ne ñoom ñoo leen ëpp doole, te ku nekk boo xoolee sa bopp xam ne démb amoo woon. Ku nekk boo ko xoolee ci sa bopp da ngay xam ne démb amoo. Yaay yi amul tey ji ba seen doom yi di rayante ba mën leen a jaral. Ana xale yi dugg ci biir gaal gi? Lan moo ko waral? Man ci banlieue bi laa dëkk. Bëgg a tekki, xëy suba sa yaay dem marché, ñun ñëpp a si jaar. Jaay doog a ñëw togg. Xale yooyu mënuñu gis loolu, moo tax ñuy rayante. Lii ñuy def yëpp bëgg a teral seen waajur, te Macky jaar na si. Macky jaar na si. Ñi nekk ci nguur gi ñu bëri jaar nañ si, ñëpp ci jaar. Kon ku nekk boo xoolee sa démb, wallaay doo def lu ñaaw. Loolu moo tax su may wax du Ndeye Ndiaye bi mooy wax, xol bi mooy wax. Waaw, te ku nekk da nga war a xool sa démb. Waaw, boo ko tegee ci tey rek mu rafet. Macky Sall, ñi ko wër nañ ko jàppale ngir Yàlla. Président bonul. Ñii dikk di ko wax ñoo koy indil problème yii yëpp, ndax dossier yii nga xam ni kenn woowul seeni borom, mais ñoom ñoo ko jege, ñooy waxante ci seen biir, ku nekk da nga yërëm sa morom. Waaw, mais bu ñu waxoon président nii ñuy def nit ñi nii, suñ ko defoon président ni ko noo diw mi xaalis bi léegi lii, ana xaalis Covid bi? Luñ ci wax boobu ba tey anamo? Mais ni ñuy def nit ñi di leen jàpp nii, ay Pape Alé Niang, Sonko, sëñ Baara, ñoom ak ñeneen ak ay ñoom soxna yi. Waaw, mais loolu la nguuru Macky Sall liñ fi def si ay dégâts bëri na, mais est-ce que dañ leen a jàpp? Mais jàppale Macky Sall, boo mënee muñal ñooñu, muñalal ñi, ndax leer na la bu doon ñi nga àndal rek doo falu. Sénégalais yi ñoo la fal. Nee naa la ñii ñu dóor ñii tëj leen ci kaso bi, 2011 ñoo nekkoon ci tali bi di xeex, te tey jii ñii ñoo bénéfice affaire bi. Kon moom war na gestu ginnaawam, xool démb ba mu mettee, xale yi dañoo takku woon xataraayu di xeex ak moom, di ko xeexal. Kon président, dañ lay ñaan en tant que yaay, nga dimbali ñu ngir Yàlla, ngir jëmmi Rasooli laay. Dañ la koy ñaan nga bàyyi soxna yi, xale yi nga tëj ci kaso bi. Président, bàyyi leen te Yàlla rek tax, ngir Yàlla. Nit sax day dox ba mu yàgg gis kuy jaay ay picc, nga jënd picc yu bari sax, bàyyi leen ñu dem, ndax Yàlla bindal la yiw. Président, xoolal démb te nga xam ni suba dafay ñëw. En tout cas ñaan rek la ñu mën, ñu ngi lay ñaan di la wax ni am na ñu gën a def lu garaaw te nga baal leen. Kon bàyyi li ñu dem ñibbi seen kër yi.
Ci baal boobu noonu, ginnaaw bi président wootee ab dialogue national, am ñu dem, am ñu demul. Yow bokkoon nga sax ci coalition bi nga xam ne mooy Yewwi, su ma juumul. Ah, gis nañ Khalifa Sall ak ki nga xam ne mooy Karim Wade. Loolu bokkoon na ci point yi ñu naroon a waxtaanee ci dialogue bi, maanaam ñu amnistie leen, baal leen, ñu ñëw nekk ay candidat. Mu mel ni loolu ca assemblée voté nañ ko, mbir moomu jàll na, alhamdulilah. Nan nga gisee loolu? Parce que yow, Khalifa ak ki nga xam ne mooy Karim bokk ngeen ci yoon di liggéey, rawatina Karim Meïssa Wade, ndax papaam Ablaye Wade seq ngeen lu nekk, teraanga bu nekk seq ngeen ko ci wàllu politique. Nan nga gisee li nga xam ne ñoom ñaar ñooñee bàyyi nañ leen ñu nekk ay candidat, mën a ñëw def li nga xam ne mooy seen campagne fii ci Sénégal?
Waaw, xam nga loolu sénégalais yëpp ñoo ko doon kaas, ndax xam nga sénégalais buggul lu bon. Ndax tey jii Ousmane Sonko bee ñu tëj ak Pape Alé Niang, mais ku nekk xam ngeen sëñ wax guddi ak bëccëg mooy nañu bàyyi Karim Wade, nañ bàyyi Khalifa Sall, ndax li ñu leen teg waruñu leen ko teg, du yoon. Mais looloon kaas dialogue bi biñ ko waxee, sëñ Baara Ndiaye mii, mais ñi doon wax na ñëpp dem ci dialogue bi, man maa fekke mu koy wax di ko kaas, nañ dem si dialogue bi, ndax àdduna même bu bal yi jógee ba takkarnaase sax, il faut ñu toog ci taabal ci, ndax waxtaan mooy lépp. Sëñ Bara dafa bokkoon si ñi nga xam ne doon wax naan dialogue. Man mi samay xarit yoo xam ne dañ ma doon mere ni ma day njaay noo dialogue, ma ni leen àdduna da ngay waxtaan, ñun ñëpp ñoo bokk benn ndey, ñoo bokk bàyyi, dañuy réeroo, mais suñu waxtaanee dañuy déggoo. Loolu ñu bàyyi Khalifa, bàyyi Karim, mais looloo tax ñu war a bàyyi Sonko, Pape Alé Niang, ñoom sëñ Bara ak ñeneen ñi si des. Looloo tax ñu wala, ndax ñooñu defuñu dara, ñii dañ leen a jiiñ. Macky Sall moo leen ko wax de, moo ne ñoo lekk xaalisu réew mi, mu mën leen a bàyyi. Waa léegi ñi nga xam ne laaluñu dara réew mi nag, lu tax mënuñu leen a bàyyi?
Maanaam da nga jàpp ne Sonko deful dara.
Non, Sonko la def? Sonko dénkuñu ko dara.
Dénkuñ ko dara moom gaa.
Sëñ Baara dénkuñu ko dara.
Politique la.
Pape Alé Niang dénkuñu ko dara. Soxna yii ñu jël téye may mun a jéey ñoom. Ah, ak ñeneen ak ñeneen. Waa, mais gis nga politique. Li Thione Seck di wax naan passeport aji taxe àdduna fii lañ koy liggéey. Mais politique, man loolu dama ko mës a contre. Gis nga politique, ci ngay defee lu baax, ci ngay def lu bon, ndax ku nekk métier mi ngay nekk, boo ci defee lu baax rek am ci lu baax. Ci ngay amee Yàlla. Gis nga politique, nit ñoo ko bëgg a yàq rek, waaye politique bonut. Waaye nag jikko yi lañ indi ci géew biti, ndax ku nekk sa jikko ja nga am ci sa kër moom nga indi ci biir penc mi. Waaye am na ñoo xam dañuy politique ba màgget, du ñu mës a def safaan ba.
Mais ci Karim moomu noonu, ah, Karim, ginnaaw bi nga xamee ne war na ñëw incha Allah doon candidat, mu mel ni moom dafa jël benn mission, bëgg a jël ñëpp ñi nga xam ne dañoo bokkoon ci li nga xam ne mooy parti PDS, di parti papa boobee noonu, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a fa nekkoon ay mag yàgg fa, ngeen ñëw ànd liggéey ak moom. Nan nga gisee mbir moom?
Waa, xam nga politique nag, li Olof Ndiaye wax naan du biir day xëy xëy rek wasin. Ñun Ablaye Wade moo ñu yar, moo nekkoon suñu papa, jikkoom doyoon ñu. Tey jii bu ñuy gis Sonko, Ablaye Wade la ñuy jox ci njàmbaarte gi ak gëm boppam ak bëgg sénégalais. Te bi mu jëlee réew mi nag, sénégalais yi xam nañ ni Ablaye, ñëpp dañ doon wax naan góor gi yeex nañ si jot. Ndax tey jii lépp lu Macky Sall def rek, Ablaye Wade moo ko tracé. Ndax tey jii lu Macky Sall def rek, xam nga Olof Ndiaye danaan jinax ji njëkk a génn rek lañ naan jinax ji génn na, jeneen ju ca topp dañ naan jeneen jeneen. Ablaye Wade mooy jinax ji njëkk a génn, nekk jàmbaar trop. Ñun nag bi ñuy ànd ak moom ay 14 ans lañ am topp ci Ablaye Wade ba Yàlla jox ko nguur gi, macha Allah, mu góorgóorlu ci ak ñi mu àndal. Àdduna nag kenn mënu defalandoo lépp mu mat. Macky Sall ñëw jaar ci yoon bi di liggéey. Tey jii ku mel ni Sonko ak ñoom Khalifa, ñoom Malick Gakou, ah, ñoom Karim Wade ak ñeneen ak ñeneen, Bougane Gueye Dany, xam nga bëri na, ñoom Abdourahmane Diouf, candidat yëpp. Mais ñooñu ñëpp ku nekk da ngaa am yéene pour defar réew mi. Léegi nag ñooñu ñëpp ku nekk da ngay xool rek képp koo ci mën a àndal, ndax àdduna tamit noonu la. Képp koo xam ne rek yaakaar nga kii nii su ma àndee moom dinaa liggéey réew mi, réew mi dem ci kanam, mais nga dem ànd ak moom. Mais lépp waxtaan la rek. Waaw, waxtaan la, waaw.
Bu Karim ñëwee waxtaan ak yow, di nga waxtaan ak moom.
Waaw, mais waxtaan la rek, comme ni ma la ko waxee, àdduna ñëpp ngay waxtaan, nit mën na waxtaan ak yow sax te doo leen déggoo ci ay waxtaan.
Am na solo.
Waaw.
Mais Yewwi Askan bi nga bokkoon, mu mel ni da nga fa génn, bokkutoo fa.
Non, mais xam nga man réew mi laa bokk, Sénégal.
Ngeen def coalition ngeen defoon.
Waaw, man xam nga man bugguma kuy néewal nit doole. Man waaw, man jaay doole laa nangu wut, ëpp nit doole di ko wan. Man loolu laa mënta supporter. Man loolu damay daal di gis sama bopp, mais man faruma fenn. Waaw, non, mais man dama bëgg nit ku baax di def lu baax. Man soo ko defee, ndax man ñi nekk ci opposition bi ñëpp samay xarit lañ, ñi nekk ci pouvoir bi ñu bëri samay xarit lañ. Man lu baax rek laa bëgg, waaw.
Jaay doole bi daal moo
Non, loolu moom duma ko nangu, ndax loolu mënuñu ko nangu.
Mais si jaay doole boobu noonu, donte ay xale lañ, waaye politique Sénégal am na lu ñu nga xam ne jot nañ ko suivre. Ci PDS ba nga bokkee, ay rumeur yu ñu fi jotoon, Ablaye Wade mosoon na la may ab kër ak oto, koo xam ne dafa bokkoon PDS, fu mu ne nii li nga xam ne mooy Yewwi Askan bi, mu mel ni kooku dalay xatal.
Doo xam nga man damay santaat sama ay waajur bu baax a baax, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga Yàlla boo ko gëmee ba pare da nga ko war a wóolu.
Dëgg la.
Te man ku wóolu Yàlla laa. Ñii nga xam ni man ak ñoom ñoo ànd bi ñuy gën a nekk tout tànk ba tey, xam nañ ma. Loolu yëpp damay gëm ni loo warta jot la rek. Waaw, man loolu laa gëm.
Xatal bi am na.
Non, xatal amut, ndax man doo ko gis ci sama kanam.
Ndax kooku jógee na PDS ñëwaat fële, mu nga fële yeewi.
Waaw, mais loolu la, noonu la àdduna. Soo gisee ma naan la àdduna du cere waaye dañ koy laalo. Loolu moo tax nguur gu dul nguuru Yàlla dafay jeex. Te ba faaw amul fenn. Lu la waaye mën a def ci lu metti wala mu jël sa alal, bàyyi koog Yàlla te xam ne Yàlla dencal na la leneen lu ko dàq. Mais doomu aadama da ngay gore. Non, am na weneen yàpp bu dul géej gi, loolu la rek. Waaw.
Mais réew mi bi ngay wax noonu muy réew mi Idrissa Seck.
Waxuma réew Idrissa Seck, réewu Sénégal.
Kon mu leer kon, ah, dama foogoon da nga dem ci Idi te ñun yëguñu.
Non, réewu Sénégal.
Réewu Sénégal. Waa léegi xam naa si lu ñuy tëjee politique mooy Sonko moomee, xam ne dañ ko boros si émission bi ñu koy commencé noonu. Gis nga li nga xam ne jot na see xew ginnaaw bi ñu ko yóbbee ndogu siin, gouvernement wu Sénégal taxaw ne na Pastef amatul, bokkatul, nekkatul parti, coow li bëri na.
Waa, xam nga man kaawu Sonko vraiment daf ma metti torop, ndax Macky Sall li mu def Sonko, man ànduma si benn yoon. Te duma si mës a ànd. Ndax Macky Sall su ko Ablaye Wade defoon ni mu def Sonko, mais du falu. Ndax moment bii Sonko di toll, président nee na ko yoreel nga, yore nga lii, yore nga lii, yore nga lii.
Ba jël ko yóbbu ko dikk. Mais Macky Sall dafa dem ci ay kilifa ñaan, ñu wax ak président Wade, président Wade teg lépp ci suuf, ndax àdduna loolu la. Waxtaan, waxtaan mooy doxal réew. Gis nga borom kër ci këram day waxtaan sax pour mu juboo ak njabootam, te bu yeewoo mooy joxe dépasse. Kon président Macky Sall su jàppee Sonko di ko def ni Sonko, métit bu dul métitu jinne defal nañ ko ko. Man sama yaay dafay jooy xàccit ndax Sonko.
Ndax li nga xam ne moom.
Non mais du ma sax man comprendre laa la wax, ndax tamit doom ju nekk bu ñoo gisee ñuy def nit lu metti, yow dangay matu. Jigéen boo gisee ñuy def nit lu metti dangay matu, ndax danga naan sama doom la. Mais moo tax dama naan daal lu ñaaw daal baaxut, te président war na bàyyi xel Sonko bu baax a baax a baax. Non mais da koo war a bàyyi, amul yolomal. Président 11 at ak 4 weer la fi toog, desa fi 6 weer. 6 weer yooyu, képp ku bëgg président danga naan ko na ko rafetal.
Bàyyi ñun jàpp.
Wallaay, gis nga dama dégg mu def benn xista 2011 wal fajri di wax si diggante yonent Yàlla Moussa ak Firawna, moom président Macky Sall. Man damaa bëgg fàttali président, est-ce que xista boobu nga doon wax ndax da nga ko fàtte? Gis nga yónnee suñu borom Yàlla mu yónni ndawam, mu naa man lu yoon bi yàgg-yàgg, heure ba midi pile du teg seconde dina egg ak loo ca war a def. Yàlla bu nee lii la rek day dekk loolu. Kon nañu rafetal lépp, te gis nga booy def lu baax def ca bu baax a baax, waaye booy def safaan ba def ca ndànk, ndax àdduna dafa tëradi. Te Sonko bu Yàlla ne lii lay doon, mais ala kulli alin kenn mënu koo teree def.
Mais est-ce que ñoom Khalifa ay Barth, est-ce que saraxe wuñ Sonko tamit? Parce que Sonko yàgg na leen xeexal, mais ñooñu dafa mel ni dañoo dem ba am lu ñu bëgg benn côté. Ñenn ñi sax loolu la ñuy wax, ñi nga xam ne ñooy patriotes yi, saraxe Sonko.
Non, non, xam nga loolu ba tey dama naan leen man yónnee suñu bor. Xam nga Yàlla ku mu nar ta fay du la liggéeyloo. Gis nga li mu teg Sonko, da koy liggéeyloo rek. Ala kulli al mission bu muy dox la rek, ala kulli alin day egg fa mu jëm. Man ànduma ak Sonko de, faruma ci Sonko. Nekkuma, non, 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 nekkuma Pastef, mais waa Pastef ñu ngi may dégg. Man nekkuma Pastef, tax man xam nga ni tamit nag libre naa, fu ma neex laay fa laa nekk, mais nekkuma Pastef. Mais li ma la waxoon ci njëlbeen wax rek, mais man jaay doole dama kaa mënta gis ñu koy teg nit. Loolu rek mooy sama problème. Li may wax Sonko nag, na bàyyi grève de la faim bi, c'est tët, loolu baaxut. Loolu lay wax sëñ Baara Ndiaye, loolu lay wax soxna yi nekk ci biir, nañ ko bàyyi. Xam nga buñ ne Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, mais loolu rek war naa tax mu muñ lépp. Sonko dañ lay ñaan ngir Yàlla nga lekk ba suur, naan ba màndi, te xam ni àpp bi du teg benn seconde, du ko teg. Bu waree jeex benn seconde du ko teg. Mais lii vraiment ñun du suñu culture. Man de bugguma ko vraiment. Man su ma yeewoo sànq damay déglu Babacar Touré, wóor na Yàlla Kéwloo, maa ngi koy gërëm moom tamit bu baax a baax, di ko sant ak ñi mel ni moom vraiment. Mais sama yaram bi dafa daw ba nga xam ne dañ ma doon laaj lan moo la dal, ma ne ko damaa bëggut a dégg dara luy nekk safaan ba, te xam nga réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kon daal li may wax ci gàttal, ñaanaat président de la République na bàyyi bu mu yolomal, na bàyyi. Gis nga luñ ko wax tey mu metti ko ba téye leen, dans 6 mois, dans 5 mois dinañ ko wax lu raw loolu te du leen mën a téye. Waaw, day jeexal.
Day jeexal.
Waaw, mais la preuve, parti ma ngi nii mënu ko boole. Boo gisee ma naan ko, ma ni gis nga li ma koy wax naan ko bàyyi lii ngay def, ñii la wër di la wax defal nii ak defal nii, yaa ngi nii bëgg leen a boole tey. Ku nekk xamal ni la falatoo folli woote, ku nekk a ngi taxaw ni man la. Kon xam nga ni bu si kanamee du ñu ñëw, dootuñu ànd ak yow ni ñu def Ablaye Wade rek, ndax Ablaye Wade kuy baax, non, Ablaye Wade kuy baax moo la gën a baax. Mais tey ji ñëpp ko fa bàyyi ndax yoratul big bi di signé, te moom tamit jeexal na bigu Macky Sall, mais jeex na. Kon na jël lépp teg ko fële te xam ni liggéey bu mu nekkoon la, xëy na ragaloon ne lii da koy yàq wala leneen ak leneen. Na jël lépp rafetal ko. Sonko raxam la, jàppale ko ci liggéey bi suba, muy Sonko, muy Malick Gakou, muy Khalifa, muy Karim, muy Bougane Gueye Dany ak ku mënti doon, mu ànd ku ci jël réew mi, mu ànd ak yow tette la, dëkk bi am jàmm. Jàmm daal soxla nañ ko ci réew mi. Waaw, jàmm daal soxla nañ ko ci réew mi.
Jàmm dina am. Ci jàmm jooju noonu, politique yàq na secteur yu bëri. Dem nañ sax ba ci ñenn ñi dañuy taxaw bëgg a boole suñu kilifa diine ci politique gu Sénégal ak yaradiku, te loolu amutoon Sénégal, te politiciens yi ñoo ñu ko fi indi. Ñaareelu poñ bi mooy dugg nañ ci sport bi, lamb ji jaxasoo na. Yow nga def ci liggéey bu am solo, yàgg nga fay tëgg ay bës lamb yu mag a mag, macha Allah, def lamb Sénégal yóbbu ko fa sori. Mais lamb Sénégal ñu gis ne jamono ji commencé Dee mbëri mag yi ñuy tuddee VIP, ñu ngay xuloo seen biir, seen waa koñ ne dañoo jàpp ñi changé kii, jëndum lii, def lii. Maanaam daal politique jaxasoo na fu mu ne nii, te lu ko jaxase mooy politique bi moo dem ci làmb ji.
Waaw, dëgg la, waru ci cee dem nag. Xam nga sport sport la. Làmb ak politique waruñu ànd. Ndax yow boo nekkee mbër, ñun ñi xam nañ ci dara, Modou Diouf mi xam na ci dara. Nga nekk mbër, da ngay wëri ay supporters. Kon supporters yooyu nga xam ne dañuy bàyyi seen lépp, du ñu añ, du ñu reer, di cotiser, di la jàppale ba nga xam ne tey egg nga fi nga egg, te du dërëm boo yëkkati di leen ko jox. Ñoom ñooy góorgóorlu guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, di la jàpp, di la yuuxu, di la tagg ba nga nekk ca kaw a kaw a kaw. Tey jii moomoo sa bopp. Ku nekk nag mën ngaa far ci sa biir xol, ndax am nga nit ki boo tollee fenn fi moomatoo sa bopp. Ñun ñii di wax ak yow, mais nit ñi ñu bëgg moo tax sañu ñoo sax def yenn yi. Dañuy am ak ñëpp jàmm, ndax dañuy bëgg fu ay am ñu dem fa dem fay ko. Ndax ñi lay bëgg, ñi dañuy nekk ci parti bi, ñi nekk ci parti bi. Boo gisee bokkuñu si ñi nga xam ne dañuy politique di xataraayu di def nii, mais mënuñu ko ndax nit ñi dañoo bëgg. Te ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak suñuy waajur, fu ñu egg nit ñee ñu fa eggale. Foo romb ñu lay gërëm, di la ñaanal, di la fekk si, di la nuyu. Mais ñooñu waroo def dara lu leen di naqari. Asamaan mbër yi nga xam ne tey jii lu ñu am ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak seeni waajur, askan wi la. Kon ñooñu dañoo war a sóoraale askan wi bu baax a baax a baax. Li Olof Njaay di wax naan wéet gore wéetaliku gore. Xaalis daal warul laa tax a jaay sa personnalité, sa ngor. Waaw, ndax am nit ñi nag mooy am alal, xaalis bi du dara.
Bu ñuy tëjee mooy sooxe bi nga xam ne nag làmb ji am na ko. Su ko defee tamit yow am nga ci expérience, yàgg nga ci, ndax jamono ji ñuy toll la communication gën a yomb, mais dañoo gis ne làmb Sénégal buzz bi mu doon am, doole bi mu doon am, nit ñi di ko waajal, amatu ko, lu ci bëri yàqu na.
Waaw, lu si bëri yàqu na nag, ndax lépp moom kenn mënu koo wax, waaye incha Allahu rabbi 2024 bi dina dellu si waat. Waaw, man si kàttanu Yàlla, incha Allahu rabbi damay ñëwaat noonu, damay ñëwaat incha Allahu rabbi. Wax tëgg làmb, waaw, mais tëgg làmb. Non, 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 mais dinañ tëgg.
Waaw, Kandji ñëw na, mu ñëw.
Waaw, mais xam nga Kandji sama raq la nag, c'est normal. Xam nga làmb ji li tax promoteur yi suñu classe gi daw, da ngay tëgg sa làmb, amoo sponsor.
Waaw, dëgg la.
Léegi nga jël 10 millions dugal, boo paree làmb dese 4 millions, perte 6 millions. Xam nga da ngay toog en tant que njaboot, nga xam ne yow li ngay am lépp amee woo ko ci làmb ji, mais njaboot gi ñoo lay sonal, xale yi ñoo lay sonal, ak njàmbaarte gi doon bëgg a bëree, bëgg a jàppale seeni waajur. Yow it nga obligé, même boo ci amul dara it la nga ciy dugal, mais bu ko ñàkk. Léegi nag soo demee ba boo dugalee dara perte dara, ah mais da ngay toog.
Boy Niang, Boy Niang ñaata combat?
Boy Niang, Boy Niang mbër, waaw.
Waaw, Boy Niang moom, waaw, Boy Niang moom, waaw, si man la génne, waaw, tëggal naa ko lu mat 6 combats bi muy doog a débuté vraiment, te ci sama làmb bu ma tëggoon si diggante benn mbappat bu ma doon def, tegoon si billet Dakar Paris ak 300 000, defoon ko benn mbappat, si la ñëwoon nag, moo ko gañe woon. Après si la pare ñu utal ko licence mu bëre, ñu tegaleel ko ay combat. Vraiment ak man ak Kandji tamit tegaleel nañ ko foofu noonu ay combat yu bëri, waaw, mais mu ngi noonu. Làmb moom noonu la nag, waaw.
Atum 2024 daal di nga ñëw ak doole.
Waaw, dina ñëw comme niñ daan ñëwee rek.
Lu bees.
Waaw, mais comme li fi nekkoon rek, ah, mais dinañ xool nu ñu organiser woo rek ba nga xam ne liñ ciy dugal tamit duñ ko perte daal. Waaw, noonu rek la ñuy def, ndax perte bi tamit amul benn njëriñ, te ay jaboot lañ. Bu ñu xëyee ay góorgóorlu, dañuy xëy nekk ci terrain bi dem di liggéeyi. Voilà, mu ngi noonu. Bu ñu si amul dara tamit, mais ñu bañ a perte suñu xaalis, mais nañ si jàppale ay doomu aadama ba nga xam ne ñoom tamit suba dañ ciy yore seen ay njaboot, yore seen waajur, mais ñun tamit bu ñu liggéey di perte.
CNG seen date jeex na.
Waaw.
Yow yaa ngi woon ci CNG bi. Bira war nañ koo changé wala waruñu koo changé?
Non, non, fi mu ne changé amul fenn, ndax président léegi mu jeexal, 6 mois moo ko fi dese. Léegi nañ xaar beneen président bi ñëw rek. Bu ko defee bu ñu changé président bu bees si jàmm ak salaam, su boobaa ñu doog a ñëw changé CNG. Wala ñu bàyyiwaat leen fa rek.
Mais dafa mel ni da ngeen a namm ki fi nekkoon di Alioune Sarr, liggéey bu am solo bi mu doon def, parce que Bira, gars yi dañ koy critiquer de trop.
Waaw, mais xam nga Sénégal ak loolu ànd. Alioune Sarr maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Suñu nijaay ju baax a baax, suñu nijaay ju am jàmm. Ku nangoo liggéey, waaw, ku nangoo liggéey, dafa am personnalité. Dafa am personnalité, gis nga loolu dafa bokk ci doomu aadama. Du bëgg lu neex kenn ba def lii ak lii ak lii. Li ma leen doon wax naan changé baax na lool, waaye changé Tegal ki gën.
dal teg ki gën.
Waxoon naa leen ko ca forum ba, man leen d'accord naa ne àdduna day dox, kenn mënut a nekk fenn continuer, waaye bàyyi leen ba ngeen xam ni lii ngeen di bëgg am ngeen keneen ko leen fi mën a teg.
Équipe buy gagné kenn du ko changé. Waaye nag xam nga àdduna foofu la toll, bu nit ñi bëggee dara après da nga leen ciy seetaan. Bira nag nit ku baax la. Waaw, nit ku baax la vraiment, ndax man mii wax dëgg Yàlla baax rek laa xam si moom. Waaye yii mu yolomal nii moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, non, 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 mais ndax xam lu tax? Promoteur yi moo metti, promoteur moo sonn. Xoolal xale yi li ñu tegale seen ay combat, frais seen xaalis. Mais ñu indi leen yoo xam ni mais doo comprendre. Mais loolu dafa metti. Promoteur bi nga xam ni dafa liggéey xaalisam, sonn ci bëgg a dee, doon xale bu ndaw, ñëw di jàppale làmb, mais ñu koy gor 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 yu metti yi. Mais doo ci bëgg a wax ndax ni sa xol di metti mooy tax doo ci bëgg a wax, ndax daf lay metti. Mais ànduma ci man. Nii ñu tegali ni combat yi yàqu nii, mais man ànduma ci, man ànduma ci. Te nit ñi tamit xam nañ lu tax. Xam nga àdduna moom fii mën ngaa def li ngay def, mais nit ñi am nañ ay xel. Xam nga nit ñi am nañ xel, xam nañ lan moo tax. Ànduma ci de, ànduma ci lii ñu def, ànduma ci. Te nag lii kii def yàq ci ay def ay milliards million am, kum ci doonoon yow, buñ la ko defee doo ko nangu. Non, mais loolu dafa yomb. Mais loolu dafa yomb, loolu dafa yomb. Man ànduma ci, man ànduma ci. Non, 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 ànduma ci.
Yi ñu ngi wax ne sa waa ji na ñëw yor CNG Tyson.
Ah waa, mais ah waa, mais xam nga Tyson si réew mi la bokk, ci làmb ji la bokk. Nekkoon na mbër moo xam ne tamit lii Yàlla dimbali na ko, mosu ci bokk. Saa yu kombaam jotee mu ñëw bëre ko, ñëw dem ci fulla ak fayda. Mais mbër yëfu noble la. Tyson dafay bëre mais dem yoonam, mais kenn du ko dégg si ay détails kalang kalang kalang. Mais noonu la Yékini, noonu la ñoom Bombardier. Non, mais bëri na si, bëri na ci bam na ci ñoo xam ne, mais bëri na ay ñoom Ama Baldé, xool leen ak ñeneen ak ñeneen. Ah, am na ci ñoo xam ni mais seeni nit ñoo leen gënal ay millions, ndax xaalis du dara, nit mooy dara.
Maanaam dafa am ñenn ci mbëri xaalis lañ jiital fu mu ne nii.
Ah, mais en tout cas daal ñee daal man xam naa ni seeni nit ñoo leen gënal alal ji.
Macha Allah.
Waaw.
Kàddu yi am na solo.
Loolu moom xam naa ko.
Lu neex du doy. Waxtaan bi am na solo lool. Ndeye Ndiaye Tyson lañ fi dalaloon fii ci MPROD TV. Waxtaanee nañ politique, waxtaanee ci làmb bi nga xam ne moom lañ ko xamee. Joxe na nag lu rëy, nee na 2024 day ñëw ak jàmm. Dama koy bàyyi rek mu tàggatoo.
Waaw, man li may tàggatoo mu gën maa ñor, li ma gën a ñor, gën a ñor mooy président de la République, monsieur Macky Sall. Maa ngi lay ñaan en tant que jigéen, en tant que yaay, en tant que sœur, maa ngi lay ñaan njaboot gii nga xam ne ñu ngi ci kaso bi di def grève de la faim, rawatina jigéen ñi. Ay président, ñu ngi lay ñaan bàyyi leen ñu dem ufi seen njaboot gi, bàyyi leen ñu toppatoo ji seen jëkkër yi. Ay waay, bàyyi xale yu góor yi ñu dem liggéey ji, yërëm seen yaay yi. Président, ñu ngi la koy ñaan ngir Yàlla, ñu ngi la koy ñaan ngir jëmmi Rasulilaay. Ay président, may ñu lii, bàyyil nit ñi. Loolu dong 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 laa am lu ma lay ñaan ci jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax nag kàddu gi lépp loo xam ni da cee dëng rek maa ngi koy jéggulu, mais xol bi moo wax. Te li muy wax nag dëgg moom buy génn fale ko mu demee noonu. Mais maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal waa diaspora bi bu baax a baax a baax, vraiment di leen jaajëfal, di leen masawu coono ñoom tamit bu baax a baax, di ñaanal réew mi Yàlla na fi jàmm sax dàkk te jàmm dellu si, ndax fi mu ne nii nag jàmm ji nii la def de. Nañ ñaan Yàlla jàmm ji maasaloo. Sénégal réewu teraanga la, jàmm rek la ñu xam. Koo bokkul ndey rek bokk nga ak moom baay. Kon Yàlla nañ Yàlla defal jàmm. Te encore une fois may wax président Macky Sall, maa ngi lay ñaan président, bàyyil ñu suñu soxna yi, bàyyil ñu suñu njaboot gi ngir Yàlla te Yàlla rek tax. Maa ngi la koy ñaan bu baax a baax a baax. Jërëjëf.
Acca mbokk yi bàyyi xel MPROD TV, mu ngi noonu, Ndeye Ndiaye Tyson lañ fi dalaloon. Gis ngeen li nga xam ne moom lañ fi waxtaanee yëpp, waaye mu tëjee lu am solo, maanaam jàmm. Ku amul jàmm doo mën a def dara, doo mën a génn, doo mën a dem. Jamono juñ toll nag suñu réew di Sénégal mu nekk ci guuta, waaye ñu ngi ñaan Yàlla rek ñu am jàmm, xëyee ko, fanaanoo ko, yendoo ko, ndax jàmm rek ci la lépp xaj. Su ko defee rek kenn ku nekk mën a doxal, waaye tamit ñi nga xam ne ñoo nekk way politique yi nañu doxal jàmm, ndax jàmm rek am te jàmm rek mat. Ba tax na Macky Sall wala Sonko, ñi nga xam ne ñoo faree ci kujje gi, waaye tamit ñi far ci parti au pouvoir bi, nañ ko waxtaanee rek te xam ne ñun ñëpp ñoo far. Sénégal la, benn bopp la, kenn xaru mënu ko xar ñaar. Ba tax na rek ñu ngi la ñu jox ndax daje ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf mbokki MPROD TV.